Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baay Barhama, Barhama, Baay Barhama, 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 Baay Barhama.
Bienvenue sur Barhamou TV. Si c'est votre première visite, abonnez-vous et activez la cloche de notification. Merci. Welcome to Barhamou TV. If it's your first time, please subscribe and activate the notification bell. Thank you.
شمس المعالي وبلها الشمس مربطا، وطه ليس له غرب فلا تهمي. شمس المعالي وبلها الشمس مربطا، وطه ليس له غرب فلا تهمي. شمس المعالي وبلها شمس معربة، وطه ليس له غرب فلا تهمي. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
الحمد لله على الإطلاق، والحمد لله قديم الباقي، ففي الجمال والجلال حمد، وفي الكمال مظهر وحمد، في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول الحمد. ترى أن هذا الحمد قيب إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلت، والظاهر حمد وباطن حمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الإسلام والإيمان والإحسان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mboolem ñuy topp seen bii di Barham TV, di wax na dellusiwaat nañ ak yéen seen émission bii di Samsul Huda. Ñi ci ànd yéen seen ñaari ay bis ci waxtu yi mu yoomu solo saay bisu talaata. Ñu ngi ziyaara mboolem mbokki taalibe yi, di nuyu mboolem téléspectateurs yi, di jël suñ nuyoo di ko teg ci loxoob Cheikh Abdoulaye Ibrahima Sy mi nga xam ne mooy njiital kër gi, mu jot lañu ko mboolem soppe yi ak mboolem xarit yi. Di nuyu suñ sëriñ, suñ sang Mawlaana Mawlaakum sang Aboubacarin Barhama Ndiaye mi nga xam ne daay man duñ tàyyi di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool, ndax yàggam fi njëriñ la ci islam bi, ci tariqa bi, ci faydu bi. Ko nga xam ne iza takallama jaat bi kulli malihatin wa iza sakkatat jaat bi kulli malihatin. Ko nga xam ne lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajjalu min ad-dahri. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy motivé mboolem taalibe yi ñu dellu ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne dellu ci moom mooy saadatu daare yi. Ay guddeem, ay bëccëgam yépp daf ko soppandiku ci delloo ñi ci baay, ndax dellu ci baay mooy ak texe, ndax baay moo ne xalaftu yaminan innani laa yuhibbu nii siwa asxadin wal xakkasu fi xaali buxdiya. Wax ne te moom baay ne man Cheikh Ibrahim aquuduhum turran ilal jinaani wal Mustafa bi xidmati qad sara niltu maraami bi sururil haadi wal Mustafa muraaduhu muraadi. Ko nga xam ne wax na ne kafaytu sihaabi fi tariqil xanaa fa kulluhum bil jasbi naalal muna. Takkat loolu walam yàkku lil aqtaabi. Kon dëgg-dëgg kiy motivé ndaw ñi ñi dellu ci waajuju ko mooy Mawlana Sang Barhama Ndiaye mi nga xam ne ñu ngi ci keppaaram di keppaaroo ci keppaaram daayiman. Mu mel ni mbokk yi dellusiwaat nañ ak yéen Ci seen émission Samsul Huda, ñi ngi àndoon yéen ci risaala bi nga xam ne mi ngi ci Jawaahir Rasaayil, nekk risaala 57, muy lettre bu am solo boo xam ne tàmbali woon nañ ko ak yéen sun émission bi weesu, di wane ne bàyyi lañ laajoon ci maqaama diina salaasa. Ki laajoon laaj bi waxoon nañ leen ko mooy Omar Ibnu Malik mi ngeen xam, mooy bàyyi Balaaji Kuta, di ko xam ne ni dëgg-dëgg fàggul nañu yiw woo xam ne duñ ko fàtteeti mukk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ndax laaj yi mu laaj bàyyi bari na, te laaj yi li mu bari bari rek, ijaabaat yi nga xam ne bàyyi def na ko ci génn nañu ay dururu maarif yu am solo. Ndax booy laaj dangay laaj ki xam, te kim noonu laaj kooku mooy saaxibul waxti, moom mooy Kanziyatul Kunuus, kooku nga xam ne mooy saaxibul fahama, nga xam ne moom dëgg-dëgg kenn la koo xam ne nii loo ko laaj rek dalay tontu. Moo tax bu daan tontu day wax ne alhamdulillahi mujibil saaili wasalaatu wasalaamu ala azim wasaili. Kon kooku moom la Yàlla di wax ne fasalu ahlu zikri in kuntum la taalamoon. Risaala bi nag mbokk yi tàmbali nañ ko ak yéen ba am fuñ ci tolloon, moom la ñuy continuer incha allah. Mu mel ni ñu ngi war a tàmbalee tey fi bàyyi di waxee ne dañ koo laaj ci maqaama diine salaasa. Kon loolu li muy tekki mooy diine ji képp ku ci nekk yëgal ne bu dee réew la, am na ay département, am na ay région, am na ay commune. Moo tax diine ji dafa am ay maqaama, am ay station. Maqaama diine salaasa. Kon diine li mu composé mooy ñetti maqaama yooyu, mooy islam, iman, ihsaan. Ñetti maqaama yooyu nag nga xam ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu laaj nañ ko ci, mu tontu ci. Dañ koo laaj moom Cheikh Tidiane mal farqu bayna al ibadati wal ubudiyati wal ubudati, lan moo teqale diggante xibaadaat yi ak ubudiya ak ubudatu. Cheikh Tidiane yi di wane ne maqaama islaam ak maqaama iman ak maqaama ihsaan du benn, ay dafa am ay degré yoo xam ne duñ benn. Kon tey képp ku nekk ci islam bi rek ngay julli di woor di def asaka yi def lépp, jàppal na ne loolu xisru la. Islam dafa am xisru, am lubbi, am lubbi lubbi. Te bàyyi ne woon wala yàkkoo xisru diin xassa muhibina bali lubbi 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 maadal xataay. Yow Yàlla bul jox sama taalibe xollitu diine. Loolu nag mooy islam lafsiyan rek, te islam dafa am lafsiyan, maxnawiyan, yooyu am na ci islam. Moo tax Cheikh Tidiane bi muy tontu laaj boobu mu ne fa amal ibaadaatu, ibaadaat daal suñ ko waxee mu ne fa hiya qiyaamu bi amrillahi fi maqaamil islaam. Ibaadaat suñ ko waxee mooy nga taxaw ci ndigali Yàlla yi, li Yàlla digle nga taxaw ci maqaam islaam. Kooku nag la Cheikh Tidiane wax ne saaxibuha laa xuduru lahu maa Allahi illa nasrun qalilun bi kaddin sadidin. Mu ne borom maqaam boobu nag moom munta teewaale ak Yàlla, moom munta teew ak Yàlla lu mooy ci lu néew, waaye nag bi kaddin sadidin day ànd ak coono bu métti métti, parce que xam yi pour ñu teewlu seen julli yi day métti, ndax ibaadaat yi boo ci nekkee te dëgg-dëgg sa kiraay dañul, daanaka julli goo julli rek ak Yàlla dañ say jaamu. Waaw, parce que Yàlla imaginer moom Yàlla jox ne nii soo koy jaamu Yàlla yi nga Yàlla ji ngay jaamu si julli suba gi ak tisbaar gi tàkkusaan gi du nekk benn.
Su boobaa yaa ngi jaamu Yàlla jox ne yaa koy imaginer, tëgg ko sa xel mi ne nii la war a mel, ba noppi nga koy jaamu. Kon su boobaa yow jaamootoo Yàlla ju la bind, mais yaa ngi jaamu Yàlla jox ne yaa ko bind yow sa xel mi, te loolu shirk la, te inna shirka la zulmun azim. Kon xibaadaat ki ci nekk muy xaam bi, kooku mënut a teewaale ak Yàlla lu ma ci bi kaddin sadidin. Kon kooku mooy ki taxaw ci maqaama islaam, te ko mooy xaam bi. Li Cheikh Tidiane moo ko wax ci Jawaahirul Maani, mu ne wal ubudiyatu hiya qiyaamu bi amrillahi fi maqaamil iman. Mu ne ubudiyya suñ ko waxee, mu ne mooy nga taxaw ci ndigali Yàlla yi, waaye ci maqaama iman nag. Mu ne nag wa saahibuha yakunu xaadiran maa Allahi awaluha min waraai sitrin kasifin wa axiruha min waraai sitrin raqiqin. Cheikh Tidiane nee na borom maqaama boobu nga xam ne moo nekk ci maqaama iman, nga xam ne mooy majzoob bi, kooku majzoob lay nekk. Mu ne borom maqaama boobu day yakunu dana nekk nag xaadiran maa Allahi, moom dana teewaale ak Yàlla, dana teew ak Yàlla, waaye nag ci njëlbeenam, waaw, day teew ak Yàlla, njëlbeen ga nag day nekk ci kiiraay tal, waaye nag mujj ga nag day nekk ci kiiraay sew. Moom njëlbeenam day fekk ay kiiraayam day tal, waaye bu góorgóorloo ba pay bi jës bu ko effacé ko, ñàkkal ko, léegi kiiraay yi day wàññeeku. Su boobaa li koy dese dootu bëreeti, kooku majzoob la. Mu ne nag wal ubudatu hiya qiyaamu bi amrillahi fi maqaami ihsaan. Mu ne xubóodatu suñ ko waxee mooy ki nga xam ne day taxaw ci ndigal Yàlla yi, waaye ci maqaami ihsaan. Mu ne nag fa inna saahibaha lam yakun fi aynihi wujudun ila alxaq subhanahu wa taala, wa huwa yara xaqa xiyaanan bi ayni basiratihi wa nuuri yaqinihi. Mu ne kooku nag mooy borom maqaama ihsaan boobu nga xam ne mooy xaarif billaa bi moom. Cheikh Tidiane nee na lam yakun fi aynihi wujudun, moom du nekk ci jëmmam ji ak xam, dootul existé, moom dootu fa nekkati ilal xaq subhanahu wa taala, Yàlla ko fay nekk. Bu yegsee foofu, képp ku dugg ci maqaama ihsaan rek, yow nekkatoo fi, sa xam ngi day ñàkk. Kooku la Cheikh Tidiane wax ne wa huwa yara xaqa xiyaanan, kooku day gis Yàlla. Xaq nag sufiyanke yi buñ ko waxee Yàlla lañ ci namm. Waaw, boo ne mooy dëgg, dëgg mooy Yàlla. Waaw, ndax dëgg mooy lu xam, fen mooy lu amul, kon dëgg mooy Yàlla. Kon wa huwa yara xaqa xiyaanan bi ayni basirati wa nuuri yaqini, kooku day gis Yàlla xaqiqatan ci bëti boppam, waaw, ak ci leeru gisam. Kon ñetti maqaama yooyu Cheikh Tidiane jàngale na ko, te ñetti maqaama yooyu mu jàngale muy xibaadaat ak xubooditu ak xubooditu. Xibaadaat yaa ngi koy fekk ci islaam, islaam lépp ay xibaadaat la, waaye nag xubooditu yaa ngi koy fekk ci imaan. Waaw, xubooditu imaan la, waaye xubooditu ihsaan la. Kon xibaadaat yi mooy maqaama sharia, xubooditu maqaama tariqa, waaye xubooditu na maqaama xaqiqa. Moo tax tey ñu war a tàmbalee fi bàyyi, dañ doon def tamhiid rek pour wane ne Cheikh Tidiane tamit def na ay leeral ci ñetti maqaama yooyu. Kon li mu wane mooy li daan Mawlana Sang Ibrahima Ndiaye di wax rek, nga xam ne moom mooy décortiquer mboolem yu lënt yi. Wax na ne islaam lim ballal mooy sharia, imaan lim ballal mooy tariqa, ihsaan lim ballal mooy xaqiqa. Dëgg-dëgg kii moo dégg. Moo tax bàyyi ne wa ama manazilu, manazil yi daal muy station yi nga xam ne moom la maqaama yi làmbaayoo. Mu ne fa awlu manazilu islam at tawbatu. Bàyyi ne première wàccuwaay islam mooy tawba, maanaam première station ci maqaama islam mooy at tawbatu. Tawba boobu nag bàyyi ne suñ ko bëggee firi mooy daal wa hiya xuruju min kufri ni'mati, ndax fa kullu ni'matin sukruha sarfuha fi mardatil mun'imi wa diddu sukri kufrun, wa diddu sukri kufrun.
wala boobu diddu sukuru kufrun. Bàyyi mu ne tuub googu mu wax nag, mu ne mooy nga génn ci weddi xéwal, ndax bépp xéwal sant ko mooy nga soppandikoo ci li Yàlla gërëm. Safaan ba nag mooy nga ñàkk koo sant, te loolu kéeféer la. Moo tax sant xaqiqatan mooy nga yëg li la Yàlla defal. Cant daal dëgg-dëgg mooy Yàlla defal nga yëg ne Yàlla defal na ma, te saa yoo ko yëgee rek xéwal gi da nga ko delloo fa nga ko war a delloo. Moo tax bàyyi ne wa qaala ulamaau suufiyatu alxuruju min kulli xulqin daniyin ila kulli xulqin saniyin. Mu ne ulamaau suufiya nag ñoom dañ ko tënk rek ne tuub daal mooy nga génn ci bépp jikkoo ju suufe, dellu ci bépp jikkoo jox dafa kawe. Tuub daal mooy génn ci bépp jikkoo juñ ŋàññ, dem ci bépp jikkoo juñ sant. Loolu mooy tuub. Xéwal nag, bàyyi ne na sant Yàlla ñetti xaaj la: sant Yàlla ci làmmiñ, sant Yàlla ci jëf, sant Yàlla ci xaal. Mu ne sant Yàlla ci làmmiñ nag, bàyyi ne mooy alhamdulilah, ndax xéwal lu mu rëy rëy rëy, jaam bi mënta lott sant ko, ndax boo ne alhamdulilah rek mata nga cant ga. Mu ne Suleymaan Ibnu Daawuda bi ko Yàlla moom loo mbooleem àddina, dafa sant Yàlla rek. Alquran moo ñu ko jàngal. Wax na itam moom bàyyi mu ne benn murid dafa tukki woon ci réew, mboolem xéwal yi fekk ko fa, mu lott ci sant xéwal googu, mu bind sëriñam leetar ne ko: man de maa ngi ci réew moo xam ne daal ay xéwal fekk na ma fi, lott naa ci sant ko. Sëriñ ba daal di ko bindaal leetar ne ko: ah, xéwal day mënta réerée ba jaam bi lott ci sant ko, ndax xéwal lu mu réerée boo ne alhamdulilah rek mata nga cant ko. Ah, bi mu waxee loolu, kon loolu li muy wane mooy rek ne sant moom noonu la. Bàyyi ne kon sant Yàlla ci làmmiñ mooy ñëw alhamdulilah. Sant Yàlla ci jëf nag, mu ne mooy bépp xéwal gu la Yàlla xéwalee nga soppandiku ko ci li Yàlla gërëm. Loolu nag am na zahir, am na baatin, am na baatinu baatin. Mawlaana Sang Ibrahima Njaay mi nga xam ne mboolem cax yi moo koy firi, wax na ne loolu li muy tekki rek, mu ne nit ki boo ne ko lan la Yàlla xéwalee, day joxoñ oto bi wala kër gi wala waruwaay bi wala place bi, lu moo doon rek. Mu ne dëgg la, loolu ay xéwal, waaye puurit la. Buñ ko dendalee ak xéwal gi gën a mag, loolu day nekk puurit. Mu ne jaam bi xéwal gi Yàlla xéwalal mu rek mu gën a mu ëpp mboolem xéwal yi mooy xamam gi. Ni ku ne Yàlla dafa xéwale sa xam gi. Xéwal googu nag muy sa xam gi, danga ko war a soppandiku ci li Yàlla gërëm. Soppandiku ci li Yàlla gërëm mooy nga delloo ko si xam ak Yàlla gi, ndax jaam bi néewu fi, existé wut. Kon foo nga delloo sa xam gi ci xam ak Yàlla gi, sa xam gi effacé wu, sa wujud bi effacé wu. Lii mooy sant ak jëf. Mu ne sant ak xaal nag, bàyyi mu ne sant ak xaal mooy ngay seedu melo Yàlla yi, ndax Yàlla buur bu rafet la, bu rafet tut. Te mu ne ku rafet lu nekk bëgg lu may koo gis. Te bàyyi mu ne kenn gis ko lu may aarifina billaahi, ñoo gis lim làmbaay ci melo ak ci taar ba tax ñu ñoo sant Yàlla. Kon ñetti sant yi bàyyi wax nii, dëgg-dëgg war nañ cee déggee lu bëree bëree bëri. Kon cant ak làmmiñ mooy sant, mooy cant ak xaam. Xaam bi moom buy sant ci làmmiñ la xem. Sant ak jëf nag mooy cant ak majzoob. Cant ak xaal nag mooy cant ak xaarif billah. Ñett yaa ngi noonu. Moo tax bàyyi buñ delloo ci Ruuhul Adab, day wax ne: laa tafraxan bi an'umin u'imta, wafrax bi man an'am in xaqilta, fa kullu ni'matin tazulu duna man asda, fa zaakal baaqi fi kulli zaman. Bàyyi mu ne laa tafraxan, rekk waay bul bég, bi an'umin, ci xéwal gi nga xam ne un'imta dañu ko xéwalee, maanaam bul bégee xéwal gi, wafrax, bégal, bi man te ka nga xam ne an'ama moo xéwalee, in xaqilta, su fekkee am nga xel. Loolu neex naa dégg. Sooy gërëm, bul gërëm dépense bi, gërëmal ki joxe dépense bi. Waaye soo gërëmee dépense bi nag, Ka nga koy joxe bu ko joxeetul, defe naa doo togg. Ndax bàyyi ne fa kullu ni'matin, bépp xewal, tazulu, mën naa dañ, bépp xewal rek mën naa dañ, duuna mën asda, waris ka nga xam moo joyal xewal ga, ndax kooku day fa zaakal baaqi, kooku mooy kii des fii kulli zaman, ci bépp jamono, te kooku mooy Yàlla. Kon xewal a ngi noonu, dañ ci bàyyi xel di sant xewal Yàlla yi. Ndax Yàlla mu ne la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Bu ngeen santee ma dolli. Wax na itam ne maa yafau llahu bi azabikum in sakartum wa amantum wa kaana llahu sakiran aliman. Yàlla du leen mbugal feek yéen a ngi sant te gëm. Kon cant day lëkkaloo gëm Yàlla. Yonent Yàlla noonu Yàlla tagg na ko ne innahu kaana abdan sakuran. Kon mi ngi noonu. Nañ góorgóor ñu ñëpp xam ne bàyyi dëgg-dëgg lim ñuy jàngal lu leer la. Ba tey bàyyi continuer ne qultu wa daniyu fi xaqil aami tarkul faraidi wartikaabul muharamaati wa fi xaqil qaasi tarkul fadaili wartikaabul makruhaati wa fi xaqi qaasul qaas al iraadu an xadrati wa hiya al qaflatu wa haasihi tawbatu hiya xaqiqatu tawbati li anna xaqiqatuha qatlu nafsi. Qaala allahu taala fa tuubu ila baari'ikum fa qatlu anfusakum. Bàyyi ne qultu, ma ne man bàyyi foo gisee ci mbindum bàyyi, bàyyi ne qultu rek defal point, xam ne foofu bàyyi moom mooy wax. Bëri na lool ci téere boobu di Kaasif Ilbaas, bëri na fa lool. Waaw, bëri na ci téere boobu di Kaasif Ilbaas. Bàyyi mu ne qultu, ma ne wa daniyu fi xaqil xaami. Mu ne nag daniyu bi ñu ko waxee, maanaam jikko ji suufe ji ñu wax noonu, su fekkee ci xaami la, mooy tarkul faraid, mooy xaam yi nga xam ne ñoom dañuy bàyyi farata yi, wartikaabul muharamaat, ñuy toggoo yu xaraam yi. Xaam moom saa yu bàyyee farata di def yu xaraam yi rek, kooku moom daniyu la ci moom. Wa fi xaqil xaas tarkul fadail. Su fekkee ci xaas yi la nag, ñoom jikko ji gën a suufe ci xaas yi mooy ñu bàyyi ngëneel yi, donte ñu ngi def farata yi, waaye bàyyi nañ ngëneel yi ba noppi nag wartikaab muharamaat yi, ñuy toggoo yu sibi, makruhaat yi, wartikaab makruhaat yi, ñuy toggoo yu sibi. Kon xaam bi daal jikko ji gën a suufe ci moom mooy mu bàyyi farata yi di def yu xaraam yi. Xaas jikko ji gën a suufe ci moom mooy mu bàyyi ngëneel yi, donte mi ngi def farata yi, waaye di toggoo yu sibi. Mun nag wa fi xaqi xaasul xaas, boo demee ci xaasul xaas yi ne ñoom nga xam ne aarifina billaahi, mooy al iraadu an xadrati, mooy ñi dëddu péeb Yàlla bi. Xaas moom, xaasu xaas moom, saa yoo dëddoo xadara Yàlla bi rek, dëgg-dëgg mi ngi ci jikko ji gën a suufi. Te bàyyi na ne wax alxafatu, loolu mooy sàggan, sàggan ci Yàlla. Waaw, loolu mooy sàggan ci Yàlla. Bàyyi daana wax ne wa aleykum birrujuu ila llahi fi kulli laxsatin fa inal humuma wal ahsaana kulluha sababuha alxafatu anillah. Bàyyi maa ngi leen dénk ngeen dellu ci Yàlla, ndax mboolem njàqare yi, mboolem tiitaange yi, seen sabab mooy ñàkk a dem ci Yàlla. Kon dem ci Yàlla dëgg-dëgg mooy li jaadu. Gis nga fii bàyyi indi na xaam, indi na xaas, indi na xaasu xaas. Xaam na suñ ko waxee rek, dëgg-dëgg mooy xaam rek, mooy ki nga xam ne moom kiiraayam dañagul. Buñ ne xaas mooy majzub, buñ ne xaasu xaas mooy aarif billah. Kon ba léegi ñu ngi continuer. Bàyyi ne wa haasi tawbatu hiya, mu ne tuub gii, mu ne xaqatu tawbatu mooy dëgg-dëgg tuub. Kon lii mooy dëgg-dëgg tuub, ndax lu tax loolu mooy xatlu nafsi, foofu ngay reyee sa bakkan bi, loolu mooy reyu bakkan. Te Yàlla mu ne fa tuuboo ilaa baari'ikum faqtulu anfusakum, na ngeen tuub, ngeen dellu seen borom, ngeen rey seen bakkan yi. Bakkan la wax nag, bu rey sa bopp, rey sa bakkan bi rek. Wax na wala taqtulu anfusakum, bu lee rey seen bakkan bi. Fii ne bu rey bakkan bi, fii mu ne rey ko. Kon bakkan bi ñuy rey ak bu ñu rey jar naa xam ne dafa am nafsu xalqee, am nafsu xaqiiqiya. Waaw, ñaari duñ benn. Bi nga rey ak bu du rey, boo ko jaawalee rek def njaaxum. Bàyyi mu ne ki tollu foofu nag, mu ne ci tuub googu, mu ne falaa yaraaha Wala yara Allaha fi'lan wala xaalan wala maqaaman, wa dhalika hiya tawbatu min at-tawbati. Inna Allaha yuhibbu tawabin ay min at-tawbati. Mu ne ki yegg si maqaam boobu nag muy xaqatu tawbati, nga xam ne mooy xaarif billaa bi, kooku moom du gis dara. Waaw, maanaam du gis tuub gi, du gis lu koy ñeer ci jëf ak ci xaal ak ci maqaama. Moom daal dootu gis tuubam, dootu gis tuubam gi moom, ndax néewatu fa. Kooku mooy dëgg-dëgg tuub. Foofu la Yàlla waxee ne Yàlla bëgg na ñuy tuub. Tegtale woon na Yàlla dafa bëgg nit ñi di mooy di ko tuub, déedéet, di ko tuubal. Bàyyi ne loolu mooy dëgg-dëgg tuub. Te tuub, bàyyi mu ne tuub mooy li nga xam ne mën naa jëf ci li teew ak ci li paase. Loolu bàyyi wax. Mu ne ñaari jëf a ngi ni yoo xam ne ñoo mën a jëf. Maanaam tuub mën naa jëf ci li teew ak ci li paase, muy tuub. Waaw, noonu maanaam mu ne tuub mooy jëf ci li paase, yéene mooy jëf ci li ñëwagul. Loolu la wax. Waaw, mu ne képp ku bëgg a jëf ci li paase, bàyyi na ne boo tuubee jëf nga ci li paase, te loolu jëfe la. Waaye nag képp ku bëgg a jëf ci li ñëwagul, bàyyi mu ne yéeneel, boo yéenee rek jëf nga ci li ñëwagul. Bi maanaa loo jëfoon ci gannaaw ci lu bon, bis boo tuubee lépp Yàlla koy effacé. Kon jëf nga ci li paase. Soo yéenee ne daa def nangam, donte fekkee woo, yéene bu Yàlla la koy fay. Kon bàyyi na ñaari jëfa ngi nii yoo xam ne bii day jëf ci li paase muy tuub, bii day jëf ci li ñëwagul muy yéene. Ndax bu dee tuub le, al islaamu yajibu ma qablahu, bu dee yéene la, niyatul mu'mini aqwa min amali, loolu yonent bi wax. Mu teg ci moom bàyyi mu ne wasaani, ñaareelu maqaam bi ci ñaareelu manaasil bi ci maqaama islaam bi, maanaam ñaareelu station bi, al istiqaamatu mooy jub. Mu ne wa hiya suluku siraatul mustaqim bila iwijaajin. Mooy nga sóobu ci siraatul mustaqim. Mu ne nag bàyyi mu ne wa siraatul mustaqimi fi asrati xisaalin xadduha Allahu tabaraka wa taala fi suurati An'am bi qawlihi taala: qul taalaw atlu ma harama rabbukum alaykum ala tusriku bi shay'an, ila qawli taala: wa inna haza siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula. Bàyyi mu ne ñaareelu manaasil ci islaam mooy istiqaama. Istiqaama nag mu ne mooy nga sóobu ci yoon bu jub bi ci lu dul jeng. Te siraatu mustaqim, bàyyi mu ne ñu ngi ci 10 jikko yi nga xam ne Yàlla da koo lim ci sootu An'am. Boo jàngee laaya ja danga ko gis. Te bàyyi mu ne fa siraatu mustaqim haysu atlaqa fal muraadu alxamalu bi muqtada tilka al xisaal. Mu ne siraatu mustaqim fu ñu ko mën a waxee rek, mu ne liñ ci namm mooy nga jëfee 10 jikko yooyu nga xam ne wa awaluha xadamu shirku billahi shay'an. Ba ci njëkk mooy bokkaal Yàlla, nga bàyyi ko, bañ a bokkaal Yàlla, moo njëkk ci jikko yooyu. Wa xadama qatlu nafsi, ak bu rey bakkan, bakkan bi nga xam allati xaramalaahu, bakkan bi nga xam Yàlla fa xaraama pour nga rey ko, bu ko rey. Wa xadama qatlu awlaad min imlaaq, ak tamit nga ñàkk a rey bakkan, ak nga ñàkk a rey say doom ngir ragal ñàkk. Wa tarku fawaahisi ma zahara minha wa ma batana ilax, nga bàyyi mboolem faaxis yi, moo xam yi feeñ, moo xam yi nëbbu. Kon istiqaama mi ngi noonu, gën naa ëpp loolu sax. Bàyyi na fal istiqaamatu hiya al iqaamatu ala siraati mustaqim, haasihi hiya istiqaamatu aamatu.
Mu ne lii nag mooy istiqaamatu xaam. Xaam yi ñoom suñ defee lii rek, 10 jikko yooyu suñ ko respecté ni ko Yàlla tëralee rek, ñoo xam képp ku def loolu rek yow am nga istiqaama, waaye ci maqaama xaam ci nga ko amee. Mu ne nag wal istiqaamatu xaasatuhu wa suluku siraatu mustaqim. Istiqaamatu xaas yi nag muy mesure bi, ñoom dañuy sóobu ci yoon bu jub bi nga xam ne mu ne woowa hinduhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñoom seen istiqaama dëgg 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 suñ ko waxee yoon bu jub bi rek mooy yonent Yàlla Muhammad, mooy yonent bi. Ñoom su boobaa nag fanaaw fiihi dañuy jeex ci yonent Yàlla Muhammad, ñoom majsoo bi dañuy jeex ci yonent bi, wa fi mahabbatihi bi axlaaqihi wa taxallaqu bi axlaaqihi zahiran wa batinan wa lahaju bi zikrihi wa salaatu alayhi wa duhaau lahu fi kulli nafasin huwa istiqaamatu. Qaala taala allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim malaikatu ala taxaafu wala tahzanu, ba jeex. Mu ne xaas yi nga xam ne majsoo bi ñoom seen istiqaama mooy dañuy jaar ci yoon bu jub bi nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad. Dañuy jeex ci yonent bi, ci mbëggeelam, ci ay jikkoom, dañuy jikkoo ay jikkoom ci lu feeñ, ci lu nëbbu. Dañuy tudd yonent Yàlla Muhammad, di julli ci moom, di ko ñaanal ci bépp nox yi. Bàyyi istiqaama bu la Yàlla wax ne suñ ko defee malaaka yi wàcc ci ñun. Istiqaama boobu nag dëgg-dëgg lu jafe la, nekk lu yomb. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daana wax ne man yuridu istiqaamati fi haza zamani kaman yuridu an yubna zulma ila samaay. Nee na képp ku bëgg ak njub ci zaman bi ñu nekk, Cheikh Tidiane ne yaa ngi mel ni ku nam ma tabax benn escalier boo xam ne nii ci ngay joggi pour yéeg ci kaw asamaan si. Loolu mu xaal la, day wane ak jëfem rek moo tax mu wax loolu. Kooku da nga ko fekk ci ifaadatu ahmadiya. Ba tey boo demee si Jawaahirul Maani, Cheikh Tidiane day wax ne i'lam anna siraatal mustaqima huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam wa summiya bihi li kawnihi tariqan mamduudan ila xaqi wala wusula li ahadin ila hadratil qudsiyati wa sawqi asrariha wa ibtihaaji bi anwaariha ila bi suluki ala siraatil mustaqimi wa huwa baabu laahi azam wa huwa siraatu mustaqim ila Allahi taala. Cheikh Tidiane mu ne xamal ne siraatu mustaqim bu ñu ko waxee mooy yonent Yàlla Muhammad, ndax yonent bi moo jaar xàll yoon yi ñu xam ne fii mooy yoon yi. Loolu suñ ko waxee nag mooy yonent bi faaw nga topp ko. Waaw, roy yonent bi ak topp yonent bi duñ benn. Waaw, roy yonent bi suñ ko waxee mooy ni lim doon jëf nga koy jëf, lim doon wax nga koy wax. Waaye topp yonent bi nag mooy fu mu jaar nga jaar fa, du benn. Waa ji ne ci kër gi nga dëkk moom ci kër gi, lu mu sol nga sol, lu mu lekk nga lekk, lu mu naan nga naan, fu mu lu mu def nga def ko, bokkut ak mu génn ci kër gi départ xam fu mu jëm nga topp ci kawam. Waaw, kon buñ ne roy yonent bi mooy nga roy nit ki ci ay definam, ci ay waxinam, ci léppam, loolu roy la. Waaye topp nag, topp moom yombul moom. Moo tax sang bi nee na roy yonent bi ak topp yonent bi duñ benn. Moo tax mu Yàlla ne ko qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum Allah. Gis nga ko. Waaw, su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen nag, na ngeen topp yonent bi. Topp yombul, moo tax roy moom yombul, waaye topp yombul. Ki topp yonent Yàlla moom ne ko mooy Baay Ñas, nga xam ne yonent bi moom dafa rañaan. Bàyyi tamit ne man Cheikh Ibrahim rañaan naa comme ni yonent bi rañaanee. Waqad kittu asri asraytu kazalik saraytu bi ruuhi axtafi jisma ahmadin fa tamma liqaun bayna zeni hunalik. Kooku moo topp yonent Yàlla Muhammad. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne yonent Yàlla moom mooy siraatu mustaqim wa summiya bihi li kawnihi tariqan mamduudan ilal xaqi. Mu ne moom lañ tuddee siraatu mustaqim ngir nekk gi mu nekk yoon bi nga xam ne dañ koo tàllal mu jëm ci Yàlla, te amul kenn ku yegg ci xadratu qudsiya ngay mos ca mbóot ya, wala ngay leerlu ci ay leeram lu may nga sóobu ci yonent Yàlla Muhammad. Mu ne nag faman raama min as-salikina duxulu ala Allahi taala fi hadrati jalalihi wal wusulu ila hadrati qudsi muhridan an habibihi sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Tidiane nee na su boobaa day turida wa luhina wa suddat ali turuqu wal abwaabu wa rudda ba'dal adabi ila istabti dawaay. Cheikh Tidiane nee na su boobaa kooku dañ koy dàq ci pays bi, dañ koy fattal bunt yi ba du yegg ci Yàlla, ndax jaaru fi mu war a jaar moo tax. Kon kooku wax na ci istiqaama, mi ngi noonu. Te tamit bàyyi lim ci wax bari na. Li muy wane rek mooy ne la Yàlla waxoon ne ñi gëm Yàlla suñu waxee ne Yàlla mooy suñu borom, topp ñu jub, tatanazzalu alayhim malaayika, mu fasili ne ñu bëri ne loolu day yàqul ne indal mawti. Bàyyi ne wa qiila al aan, am na ñoo xam ne léegi la. Bàyyi ne li wér daal mooy malaayka yi ñoom dana wàcc ci ñoom. Al malaayikatu tatanazzalu alal mu'minina sawaan fi hayaatihim aw inda mawtihim, dana wàcc ci ñoom ci waxtu dund ak ci waxtu dee. Malaaka yi nag dëgg-dëgg képp ku yegg ci Yàlla rek malaaka yi dañ wàcc ci yow. Waaw, Yàlla moom buy def tëjal yi dafa bàyyi malaaka yi. Bàyyi ne wa saalisu at taqwa, mu ne ñetteelu manazil bi ci maqaama islaam mooy at taqwa. Taqwa nag mu ne wa huwa imtisaalul awaamiri wa tinaabu nawaahi zahiran wa baatinan fil sirri wal alaaniyati. Bàyyi mu ne ñetteelu station bi ci maqaama islaam mooy at taqwa. Taqwa nag mooy fii ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag bàyyi mu ne mooy imtisaalul awaamiri wa tinaabu nawaahi, mooy def ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ci lu nëbbu. Mu ne bàyyi mu ne taqwa firikat yi firi nañ ko firi yu bëree bëri, waaye mu ne moom mu ngi koy gàttal. Gàttal bi daal mooy ragal a def lum tere, ragal a bàyyi lum waral. Waaw, taqwa bi ñu ko waxee mooy ittaqa, mooy teeg rek, mooy nga teeg wattandiku. Waaw, mooy nga wattandiku taqwa. Xaafa muy firi ragal xaqiqatan. Bàyyi mu ne wal istiqaamatu xaasatul xaasatu an laa yabqa fiika xulqun taktumuhu wala urfun xabiisun wa huwa a'zamu min istiqaamati, haysu anal ma'muraati waajibaatun wa mandubaatun wa mubaahaatun wal munhiyaati muharramaatun wal manhiyaati muharramaatun makruhaatun wa xilaaful ula. Bàyyi mu ne istiqaamatu xaasatu xaasi nag muy aarifina billaahi mooy dootu des dara ci yow jikkoo joo xam ne danga koy nëbbu, jikkoo ju ñaaw jooy nëbbu wala ju bon. Baate bàyyi mu ne moo tax woowa axamu min istiqaamati, mu ne istiqaama boobu moo gën a mat istiqaama xaami ak xaasi, ndax istiqaama boobu xaasatu xaasi muy aarifina billaahi ñoo fa toog. Ndax bàyyi mu ne ndigal yi ak tere yi, mu ne ndigal yi ak yu war yi ak yuñ soppi ak yu dagan yi ak yuñ tere yi ak yu xaraam yi ak yuñ sibi, mu ne wa xilaaful ula day wuute ak bu njëkk ba. Mu ne nag wa imtisaalu awaamiri mutlaqan wa tinawaawi nawaahi mutlaqan huwa taqwa indal xaamati wa indal xaasati xaasati. Waaw, wa indal xaasi an taskuruhu wala tansaahu wa tu'tihi wala tuhsi. Waaw, wala boog wa tutiihu wala tuhsi, loolu la wax. Nee na taqwa bi nga xam ne mooy taqwa bi muy wax, da ngay def ndigal yi bàyyi tere yi mutlaqan nag. Mu ne huwa taqwa indal xaamati, mooy taqwa xaam yi. Waaw, taqwa xaam yi moom mooy def ndigal yi bàyyi tere yi rek, loolu mooy taqwa xaam yi. Waaw, mooy def yu war yi, def yuñ soppi, def yu dagan yi, bàyyi yu xaraam yi, bàyyi yuñ sibi. Dafay wute nag ak bële bi nga xam ne mooy an laa yabqa fiika xulqun takatumu wala urfun xabiisun. Mu ne wa indal xaasati, mu ne an taskuru wala tansaaw. Xaasi moom nañ tudd Yàlla te buñ ko fàtte, nañ ko topp te buñ ko moy. Ndax qaala taala yaa ayyuhaa llaziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi. Yéen ñi gëm Yàlla, Na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Bàyyi mu ne wa hiya martabatu xaasatu, loolu martaba xaasi la. Kama ana qawluhu taala ittaqullaa mastataxtum hiya martabatul aamatu. Bàyyi mu ne fi Yàlla waxee ne na nga ragal Yàlla kem seen kàttan, mu ne loolu mooy martaba xaam yi. Xaam yi ñoom foofu lañ yem. Wa taqwa xaasatul xaasatu adama qutuuri siwan bil xaatiri walaw laxsatan. Mu ne xaasatu xaasi na muy aarifina billaahi, ñoom seen taqwa dëgg mooy ñàkk a xaatir ci leneen lu Yàlla. Loolu la waykat boo wax, muy aarif billaahi bi nga xam ne mooy Ibnu Ataila su ma juumul, wala boog Ibnu Farid, wax na ne ci taayam ba, wax na ne walaw qatrat li fii siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati. Moom de moo ne suma xaatiri, mu ne dafa wax ne donte xaatir naa ci keneen ku du yow ci benn nammeel ci sama xaatir, yow Yàlla, donte dama ko def sax ngir juum wala jamaj, waaw, ngir juum, danaa àtte sama bopp. Xakamtu bi riddati, danaa àtte daal ne man dellu naa gannaaw. Dafa am ñu yaakaar na nag ne murtad la wax, waaye bàyyi ne na waxul murtad. Waaw, mooy dellu gannaaw. Dellu gannaaw mooy maqaam ba mu yéegoon daf koy wàcc. Bàyyi na mu ne lakin zalika xaalun li aarifi wa maqaamun li qutbi alfardu aljaamiu. Mu ne loolu nag nga xam ne moom la Ibnu Farid wax, mu ne loolu de xaal la boo xam ne ni xaarif billah la ñeel, wala maqaam bi nga xam ne dafa ñeel xutbu bi nga xam ne ki nga xam ne mooy xutbu nekk alfardu mooy kenn lay doon, aljaamiu mooy ki boole lépp. Waaw, bu ne al xutbu, alfardu, aljaamiu rek mooy xutbu bi mooy ki toog ci maqaam bi. Bu ne alfardu mooy kenn lay doon, bu ne aljaamiu mooy moo boole lépp, ko mooy fardu jaamiu, ko mooy insaanu kaamil. Bàyyi ne fa naasi mutakallama fi xaalihi, lakin zalika xaatiru xayru laasimi li aarif. Bàyyi mu ne ki way way woowu muy Ibnu Farid dafa wax ci xaalam rek, waaye bàyyi ne loolu nekkul xaatir boo xam ne nii day taqoo xaarif billah, déedéet. Mu ne wa haasihi taqwa, taqwa bii nga xam mooy taqwa xaarifina billaahi, mu ne huwa mushaaru ilayhi bi qawlihi inna Allaha yuhibbu muttaqina. Mu ne lii la Yàlla di junj ca laaya ja ne Yàlla bëgg na muttaqina yi. Muttaqina nag dëgg-dëgg ñoom ñoo xaarifina billaahi yi nga xam ne ñoom toujours rek lépp loo dégg ñu ne xaam ne xaas na xaasu xaas yi, bu ne xaasu xaas yi kii ko moom mooy xaarifina billaahi. Moo tax dëgg-dëgg wax jaa ngi noonu, te taqwa moom du lu yomb. Cheikh Tidiane wax na ne waxlam anna taqwa Allahi azza wa jalla fiha xamsatu umurin. Cheikh Tidiane ne taqwa juróomi mbir mi ngi ci. Mu ne yusrun fi kulli saabin, dafay yombal ci bépp jafe-jafe. Wa maxrajun min kulli diiqin, dafa lay génne ci bépp xat-xat. Wa maunatullahi azza wa jalla bi i'anati fi kulli matlabin, nim ak ndimbalal Yàlla ci ndimbalam ci bépp càkkutéef ci jaam bi. Wal furqaanu wa nuurun fil qalbi yufarriqu bihi bayna al xaq wal baatil. Nekk na ci taqwa tamit furqaan bi Yàlla defal nga mën a am leer gooy teqalee dëgg ak ay nar. Wal xilmu bi maa laa yaxlam. Taqwa tamit day waral Yàlla xamala loo xam ne xamuloo ko sax. Mu ne qaala Allahu taala, Yàlla mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, firi na ko. Wa qaala taala inna Allaha maa lazina ittaqaw wa lazina hum muhsinun, firi na ko. Wa qaala taala in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, firi na ko. Wa qaala taala wa tattaqullaha wa yuallimukum llahu. Lii la Cheikh Tidiane wax ci Jawaahirul Maani, di wax daal ne tey ñu ngi yem ak yéen rek ci foofu. Mu mel ni tey andil nañ leen daal manasilu islaam yi, muy at-tawba, as-sidqu, muy at-tawba ak istiqaamatu ak taqwa. Kon tey daal am na ñetti station yoo xam ne bu ci nekk taxaw nañ ci.
Muy station tawba ak iman ak ihsaan. Loolu ñu indiloon tey seen émission bii di Samsul Huda. Ñu ngi nuyu mbooleem auditeurs, auditrices yi, wala boog mbooleem téléspectateurs yi, di wax rek ne lépp lu ci jub ci Yàlla la, wala boog ca péew Yàlla ba la. Lépp lu ci dëng wala lu ci xataw, lu mu ci moo doon rek, da ngeen xam ne si jaam bi la, ndax alkamaalu lillah. Ñu ngi wax ne haasa bayaanu linnaasi wa hudan wa maw'izatan lil muttaqiina. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.